Ay ca doore koox élèves policiers yu 49e promotion ci Tribune yéene kaay. Ndekete yoo, dama ne ndekete yoo, gaa ñi sakk rek la ñuy demee, ndax 2 at a ngi nii teguñu seen loxo dërëm sans rémunération. Bu fa yemoon sax mu neex, waaye kenn affecté wu leen fenn. Yéene kaay groupe des médias ni kon li ñu doon naxasaalee xa fënatal mujj naa feeñ ci bi ñu doon def ab régularisation administrative. Tribune yéene kaay ni mars 2024 la ñu jàll ci ab concours direct, waaye agent yooyee de amuñu benn solde laa la wax. Irrégularisation administrative et financière ngay am foofu. Walf Quotidien ne mbaa nguur gi tal na leen, ndax nguur gi sala muy dox jamono ji moo di sakkanal train de vie de l'État la bëgg a wàññi, ndax fa ñu jëm te fa ñu jëm du lenn lu dul 19 ci ay entité, maanaam ay agence la ñu nar a tas, mu nar a jur kon ci diiru 3 at 55 milliards yu ñuy dajale dugal ko suñu gafa. Waaye nag 982 ci ay liggéeykat, 982 ci ay liggéeykat yoo xam ne ni xamuñu fu ñuy toogee, ñoo nekkoon ci agence yooyee. Le Soleil yéene kaay ne démb la ñu ko doon waxtaane de sa conseil des ministres ba. Suux soane Ousmane Sonko bii la yoon daf ci taxaw temm de, waxul ay fan yu néew, déedéet, le grand ménage la woote, maanaam raxas 19 ci ay agence. Vox Pop naan kon bu ñu tasee 19 agence yooyee bi boo ngeen xam ne daañu repositionné yeneen 10. Le Point Actu naan kon Ousmane Sonko de lu ne këtt lu ne jonne la taxawee fi mu nekk nii, yàqum koppar gi ci agence yi la fi bëgg a jëlee. Yéene kaay bi neen amatul xaar, l'état passe à l'acte, te bu ñu si noppee si diirug 3 at laa la wax, 55 milliards des na ko dajale. Le Témoin di ko dëggal naan su yeboo liggéeykat yi waajal, ndax 19 ci ay entité yooyee daañ leen supprimer. L'Exclusif naan ña ragal ñu supprimer leen kay moo di patron de presse yi. Waaw, ak loi CNRM bi nga xam ne jàll na ci Assemblée nationale. Waa SYNPICS naan leen dama ne li ngeen nëbb, li ngeen dëxëñ ci article 31 bi xam nañu ko, maanaam heure bu leen neex ngeen dikk ci benn groupe de presse, laaj leen ay document, jël sa lu leen neex, waaye def sa lu leen neex. Bu leen neexee ngeen sàkku ñu tëj kër googee, wala ngeen ne leen dooteew leen fi diffusé ti. Ñu ne deete waay ci article ba ngeen dëxëñ ca man ngeen coupé laa la wax plateforme bi ba kenn dootu ko seetaan laa la wax. SYNPICS naan leen génne leen ci li ngeen ne, bii du jàll, nanu ko waxtaane laa la wax. La ñu war a waxtaane kay mooy restructuration bu parti bii di Pastef. Enquête yéene kaay naan naruta yomb de, déedéet, ndax Ousmane Sonko umpul kenn kon jamono ji mu ngay defaraat joyanti accéléré ngir gën kaa teg loxo. Waaye jamono joojee Jomaay umpul kenn it ni am na ca base bu dëgër laa la wax ci biir Pastef, te fa ñu jëm nag moo tax fa ñu jëm du yomb de, muy local ya diggante Sonko ak Jomaay njaw dana sa desu xambin laa la wax. Président Bassirou Diomaye Faye ak candidature président Macky Sall sa ONU. Le Quotidien yéene kaay naan mbiri de niitu ba faf lakkale lay gën a niiru jamono ji. Le chef de l'État pris dans ses mauvais calculs. Le Peuple quotidien naan monte yónnee nañu kon bataaxal de, Macky Sall yónnee woon na ko bataaxal 5 février 2026, waaye mu ne ceel. Laas yéene kaay naan ceelu président Bassirou Diomaye Faye wuute nax taxawaayu opposition bi fu mu nekk, ñoom ñëpp ñoo def gennuk say joxoñ président Macky Sall ne ko yaay sunu candidat, doxalal, ñoo ngi ca ginnaaw. Tahirou Sarr ci Vox Populi naan président, dama ne président ngalawaay bu si ñaaw, mbir yu du yow de, déedéet, du sa xalaat, waaye mbirum état du Sénégal la. Aha kay, état du Sénégal bu war a jàppale doomu réewum Sénégal, kon bul xalaat, ndax drapeau Sénégal mooy siggi ca kaw laa wax ci àdduna wërngël képp. En relief naan Macky Sall de ma nga ca campagne ba, moom ma nga ca Paris, bataille diplomatique internationale la ñu am jamono ji. Mamadou Kani Bey ci Tribune yéene kaay naan dama ne billaahi dañu xamul rek, ndax ñoom bañ a jàppale kon président Macky Sall ci ONU, bés bu ñu ko defee waratuñu wuyoo baatu patriote laa wax ci mim réew. Maire bu ndullu naan lu waay di wuyoo da koy niru, patriotisme mooy bëgg ca réew, waaye it bëgg sa doomu réew di ko jàppale. Le Dakar waa yéene kaay nekk loole boole ci kit patronat bi fii ci réewum Sénégal, ñoom ndax patriotisme boobu mi ngi seen dënn. Le Dakar waa naan dama ne yéen patronat bi ana ngeen, foo leen nekkoon bi ñuy attaqué laa wax Babacar Ngom sa Assemblée nationale? Le Dakar waa naan CNP, Conseil national du patronat du Sénégal, yéen waa CNES, Confédération nationale des employeurs du Sénégal, ba ci club des investisseurs ba nga xam ne moo ko taxawal, yéen bi ñu doon attaqué laa la wax Babacar Ngom sa Assemblée nationale, foo leen nekkoon? Ngeen ne cell. Ku dul Abdoulaye Sylla waxul, moom rek njiital Ecotra moo ca yëy di ca yàbbi, du keneen laa la wax. Ana Pierre Goudiaby Atepa, ana Racine Sy, ana Beydi Agne, seen ak kell gi lan la? Seen taxawaay nag des na ko xoolaat, seen crédibilité wala crédibilité kuréel yii ñu jiite, dama ne war nañ ko waxtaane nag, ndax soo leen demee ba mënatu leen protéger seen i membre, dama ne suyee boo rek ñu tas ko, ku nekk xool foo jaar. Ma jaar fa wutali Gambia. Mboka Le Point Info naan tey ma wax leen lu tax waa Gambia war a tànn Adama Barrow ngir mu doxal mottali yéeneem ca Gambie, ndax Adama Barrow benn mooy stabilité. Ah kay, saxal na jàmm sa Gambia, ndax kat askan wa dund nañu kon nguur ga fa nekkoon bu Yaya Jammeh, fitna ga ñu doon dund ak tey jàmmi Adama Barrow gam fa saxal. Le Point Info naan Adama Barrow leadership sa lay dox ak dooleel démocratie sa Gambie, fexe na ba image yu Gambia ba nga xam ne yàqu woon na lool ci temps wu Yaya Jammeh, nga xam ne kenn bëgg fa woon dikk laa la wax, ragal, tey jii defar na lépp ba investisseur yëpp ñu nga daw wutali Gambie, dugal fa seen koppar. Dama ne xool leen infrastructure yi, étage yaa ngay saxe fu ne, ay tour ngay gis Gambie, immeuble yi ñu ngi ko tabax laa la wax fu ne laa la wax ca Gambie. Ñu ne deeta waay Adama Barrow xëcc na courant ba ca fépp, taal lamp ya. Adama Barrow mu nga ca yoon ya, defaraat na tali yëpp, fexe kon ba fenn soreetul ca Gambia, baykat yi mën a jël seeni produit yóbbu sa marché ba jaayaat ci diir bu gàtt dikkaat te dara du yàqu. Foo doon dem laa la wax di fa def ay waxtu, léegi ay simili nga koy def. Le Point Info naan Gambian people, Adama Barrow is the best choice, mooy le pari électoral le plus sûr laa la wax pour la Gambia. Suux soo naan dikkaatal kon fii ci réewum Sénégal te wax ci suukaru koor ba nga xam ne Ousmane Sonko jox na ko njabootu supporter ñu jàpp ca Maroc. Jàppal ku si nekk kon am na ñeenti saagu ceeb yu 50 kilos, benn saagu suukar bu 50 kilos, meewa nga ca biir, ñaari paquet tàndarma. Ñu ne deeta Waay mu teg ca enveloppe bu 200 000. Jibi Gueye Ndiaye naan leen na leer nag, du état de, déedéet. Ousmane Sonko limaani jëwriñ yi moo génn ci dooley boppam jàppale ko kon njabootuk supporter ya nekk ca Maroc. Le Quotidien yéene kay ne Maroc googee ak Sénégal diggante bi de, jàppal ne waa AMS, Association des maires du Sénégal, ñu nga cay def ay jéego ngir taxal diggante ba. Omar Ba njiit la, moo jiite délégation dem sa Tanger Sekk waxtaan ak Association des présidents des conseils communaux bu Maroc. Moom Omar Ba mu nga leen di xamal ne kon diggante ñaari réew yi, bu weesoo mbiri état, ñun njiiti bokki moomeel yi it am na ci waaru yaatu bu ñu war a bay. Waruñu seetaan diggante bi yàqu laa la wax, ndax coopération bi dooleel diggante ñaari réew yi su ñun ñii la njiiti bokki moomeel yi. Moom Omar Ba naan leen coopération bu dëgër moo tax diggante ñaari askan wi di demalante xa dikkalante. Ma dikk ci Libération ak coowal Pierre Robert mi nga xam ne gannaaw ba mu bëggoon ubbi ab l'école sëy fii ci diwaanu Ndakaaru, tànn ay taalibe yi ndaw ut ñu leen di jàngal laa la wax, di leen sëye ba di leen wàllu jàngoroy sida gi. Libération yéene kay ne waa dama ne dossier bi fuñ ci toll gannaaw Pierre Robert moomee ñu tekk loxo ca France, Julien mi it ñu tekk loxo fii ci réewum Sénégal. Boo leen fàttalikoo it, am na saisie bu ñu def ci ay appareil nga xam ne 1171 ci ay fichier ña nga fa, ay xale yi ndaw ñu leen di baane laax, di leen sàkku, di leen violé. Appartement ba ca Foire nag, ñaari unité centrale yi ak la nekkoon ca biir nag, waaye ba fii dossier bi kenn waxatul lu si jëm. Libération yéene kay ne waa lu xew? Ma ne ka mu ngoog di leen si di gajaa ngeen jëf.